Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy Maqaamatul Xariri. Ñu toll ci suñu numéro 64, 64, nekk ci maqaama fukkeel bi ak juróom-ñaar, muy al maqaamatu asaabiatu asra al qahqariya. Amoon nañ ci benn dars, ñu ñëw ci suñu darsu ñaareel incha allah. Xam ngeen ni fi ñu yemoon mooy fi Abu Zayd doon gaarale leetar boo xam ne nga jaar ko ci njëlbéen ga ak nga tàmbale ko ci cat la ñooyam, foo ci jaar rek mu doon wax ju rafet ju jub yuñ mën a dégg. Mu ne leen dinaa leen may ab diir ngir ngeen jéem, su ngeen mënee ñu tagg leen, su ngeen tëlee ñun ñu def ko. Loolu mooy fa in samaxat xawaatirukum madaxnaa wa in saladat nag zinaadukum qadaxnaa. Ba waxee loolu nag, xaaloo dañoo wax ñoom laxoo ñeel ko, ñu wax Abu Zeydin ne ko wallahi giñ nañ ci Yàlla ne maala naa déddi ñu ñeel fii lujjati haadal bahri ci lëggum gile géej masbaxoon benn féeyukaay, wala fi saahilihi déet ñuy man ci tefesam masraxoon benn boyukaay. Kon nag fa arix noppalal rek afkaarana suñuy xalaat minal kadd ci coono ba, waxan ni ate nga teeyal rek ala ati ata may ga, ala atiyata may ga bi naq di ci teew mu teew, mooy ci daldi def léegi. Ñoom dañ ko wax ne ko li ñuy jéemloo bu doon géeja ñu ne mënuñ caa féey, ak tefesam sax mënuñ caa jaar. Teelal rek nga noppal suñuy xalaat ci bañ ñu xalaat loo di jéem lu mel noonu parce que duñ ko man. Waaw, teelal sag may rek, may ñu te teewal ko, mooy dimbali ñu rek nga def ko te defal ñu ko léegi rek. Loolu mooy maalana di duñu ñeel fii lujjati hadal bahri ci lëggum gi li géej masbaxun ab féeyukaay, wala fii saaxilihi du ceeginu ci ak tefesam masraxun ab benn boyukaay. Kon nag fa arix noppalal afkaarana suñuy xalaat minal kadd ci coono, waxan ni ate nga teeyal ala atiyata may ga bi naq di ci teewal. Wa taxis naa taga jàppe ñu nag ixwaanan ay mbokk yoo xam ne yasibboona danañu tëb isaa wasabta ndéem tëb nga. Nga jàppe ñu nag mbokk yoo xam ne nee naan loo jóg song ko ñu ànd koog yow. Te it wayu siboona danañu yool matasta sabta saa boo sàkkoo yollo. Ba tey nga jàppe ñu mbokk yoo xam ne saa boo aajowoo ndimbal rek ñu taxaw dimbali la. Biñ ko waxee lii nag fa atraqa sa ngéem na saatan ab diir, nee na mu sëgg na tekk ab diir xañ na boo xam ne ci lay naaslu ngir war a def leetar bi. Suma ginnaaw ba nag xaala mu wax ne samaan lakum wa taatan. Waaw, loolu arab yi dañ koy wax samaan wa taa. Sa kilifa wax yow nga ne samaan wa taa, mooy dégg nañ te fas nañ ko yéenee topp. Kon daal siggi rek ne leen kon baax na li ngeen wax dégg naa ko, danaa def li ngeen wax. Samaan dégg naa ak dégg, lakum ñeel leen wa taatan te danaa topp loolu. Loolu rek mooy maanaam mi. Daa ne kon fastam loo sitewu leen bokk min nii jële ci man, wan xuloo te ngeen toxal xan nii bàyyi ko ci man. Nee na mu siggi ne leen kon nag bismillah, acca déglu leen ma, ma jox leen leetar bi. Mu tàmbalee ko ci al insaanu saniatul ihsaan wa rabbul jamili fi'lu nadbi wa chimatul xurri daxiratul xamdi wa kasbu shukri istismaaru saadati wa unwaanul karami tabashirul bishri wa isticmaalul mudaaraati yujibul musaafaat. Noonu la ko tàmbalee. Wax bu njëkk bi mooy al insaanu saniatul ihsaan. Xam nga leetar bi dañoo waxoon ne day leetar boo xam ne boo ko juutalee mu jub, boo ko jaaree ci njëlbéen gi mu jub, boo ko juutalee mu jub. Kon phrase boo ci jël rek soo ko wëlbatee tam mu am maanaa. Phrase bu njëkk bi nag jumla ji mooy al insaanu saniatul ihsaan. Al insaanu nit, saniatul ihsaan mooy njekkal rafetal. Al insaanu nit, saniatul ihsaan mooy njekkal rafetal. Loolu masal la, maanaam arab day faral di wax baat bu mel noonu. Moo tax ci saraa bi mu ne haza masalun yudrabu li kulli man inqaada ila xayrihi li maarufihi. Misaal nee na léeb la boo xam ne arab daf koy wax li ci jublu képp koo xam ne daa wommatu jëm ci nit ngir njekk lum ko defal.
Maanaam koo xam ne tey masalan dañ naan diw daal moom diw daf ko yitteel lool, lépp lu mu yëg ne yittey diwa rek fi ne da cay taxaw, lépp lu mu yëg ne bëgg-bëggu diw rek da cay taxaw, waaye nag na ko diwa def tax, maanaam na ko diw def moom moo tax, ndax kat diw da koo ji teraanga lool, diw da koo jàppale lool, diw da koo dimbale lool. Léegi diw googu nam ko suturaale, nam ko jàppale, nam ko dimbalee, tax na moom itam lépp lu mu yëg ne ittey diwa rek mu nekk ca loola. Mooy dafa wommutu jëm ci diw ci dabu ay bëgg-bëggam di ko jàppale ngir njekk lum ko ji. Loolu moo tax mu ne la masal la, arab da koy wax jiblu ci ku wommatu jëm ci nit ngir njekkam. Li kulli man inqaada ila xayrihi li maarufihi, ngir njekkam. Boobu nag bokkut ak bi wolof di wax ku ëmb sa kersa ëmb sa sangal, xawma daal am na wolof wax bu muy wax noonu. Boobu wolof di wax bokkut ak bii nii, ndax bi wolof di wax boobu mooy koo xam ne defal na la loo xam ne dana tax bu wàccew yoon sax yow ña koy wax doo ca bokk, doo ko mën a wax. Su defee lu mu warut a def baa mu wax ko, yow da nga naan pat, doo ko mën a wax dara ngir nu mu lay defal. Loolu mooy bi wolof di wax naan ku ëmb sa ngalam ëmb kersaam, xawma man am na wolof yi xam nañ ko niñ koy waxee. Boobu loolu la, boobu mooy nit ki am na lu mu la defal lu tax mënoo ko waxuk dëgg. Waaye boobu nag bokkut ak bii nii. Bii mooy nit ki da nga koy defal yu baax yu bari ngir lu baax lum la njëkk ji. Loolu mooy al insaanu saniatul ihsaan, mooy nit daal saniatul ihsaan mooy njekkal rafetal. Su ma nee masal tam aw léeb ci arab wax naa ko lu bari, jubluwuñ ci ñun léebu wolof bi ñu xam ñun. Ñun bu ñuy léeb mooy bukki nee naag yooyu di wax ay silsila bu kenn xamut. Ñoom buñ nee léeb mooy misaal rek, masal mooy exemple rek. Waaw, moom mooy liñ naan wolof dana di wax nangam, loolu la tollool ci suñ làng ñun. Léeg-léeg nga dégg ñu ne wolof njaay nee na, waaw, léeg-léeg ñu ne wolof njaay nee na bañ weex na lool waaye derete ko lal. Xam nga loolu léeb la, maanaam mooy nit mën na lay ree ci kaw te fekk ak noonu la la ëmbal ci biir. Wala ñu naan yéene néeg la borom a cay fanaan. Yooyu xeeti wax yooyu wolof am, yooyu moo tolloo xeeti masal yi arab di wax moom. Waaye buñ nee arab moo koy wax aw léeb la, jibluun ci léeb bi nga xam ni du yooyu noonu. Kon boo nee al insaanu saniatul ihsaan, nit daal ca dëgg-dëgg saniatul ihsaan mooy njekkal rafetal. Liñ ci jublu rek mooy nit ku ko defal lu baax rek mu xam ko te jéem koo fay lenteeg moom. Léegi nag phrase bii soo ko juutalee day indi maanaam moom itam moo xam ne maanaam mu jub la muñ mën a xam. Soo koy juutal nag mooy nga wax ne al ihsaanu sanixatul insaan, nga xam ne baatub ihsaan ngay njëkki daal ne al ihsaanu rafetal daal ci dëgg-dëgg saniatul insaan mooy njekkal nit, muy nit daal li war ci moom te jekk ci moom mooy muy def lu rafet ak di ko wax. Waaw, rafetal daal moo war a nekk doxalinu nit, nit daal rafetal la ko war, ba ki ñaawal jëme ci yow sax taxul nga jàpp ne dangaa war a ñaawal jëme ci moom, ndax li ngay gën a nit lum lay def la te doo ko ko def, baa mu wax la ko te doo ko ko wax, waaye boo toppanteeg moom rek tënewoo ko. Kon nag al ihsaan saniatul ihsaan, kon boo ko juutalee gis nga moom ni mu la indile maanaam muñ mën a dégg te bañ koo jariñoo, mooy rafetal daal mooy njekkal nit daal, loolooy li rafet ci moom. Leneen lu mu def lu dul loolu rek rafetut, xatta xaslu na boppam ca loola. Yi ci des yépp tam fi ne noonu la mel, loo ci indi ni muy amee maanaa soo ko juutaleet noonu lay indee ma neen maanaa mu am njariñ. Bu ne warabbul jamili, yéwénal aj rafet ja, fexlu nat bi mooy jëfi nit ku soppalu te mooy nit ku baax. Baatu rabb boobu mi ngi jëm ci rabb maanaam tarbiya, mi ngi jëmee ci baatu tarbiya maanaam yar dara wala yéwénal dara. Moo tax bu ne rabbul jamili mooy yéwénal aj rafet ja, mooy fekk lu rafet nga def ci loo mën ngir dolli ko taar, bañ koo wàññi, bañ ko sikkal. Moo xam nit la, bu dee ko baax nga dolli ko wax lu baax te yéene ko ko, bu dee mbir lu mu ñuy defee nga def ca lu baax, yokk ca lu baax te bañ ko caa wàññi. Loolu mooy rabbul jamil. Loolu nag fi'lu nat bi mooy jëfi ab tànneef, mooy jëfi nit ku baax. Loolu mooy jëfi nit ku baax. Baatab ab nat bu tam bu la leerut mooy nit ku woyof aajo, ku bariwul yitt, ku woyof rek, ku néew ay soxla, ñoom la ñuy wax nat. Dañ koy firi rek tànneef.
Waaye daf ne arrajulu alxafif fil xaajati, ku woyof la ci mbir li, rëyalut dara daal. Mu jàll wax ne washimatul xurri, jikkoy as gor, daxiratul xamdi mooy ndaxañteefu cant. Maanaam jikkoy as gor mooy ku ko defal lu baax mu sant la. Jikkoy as gor mooy koo xam ne du suul jëf. Jikkoy as gor mooy koo xam ne du suul jëf. Moo tax mu ne washimatul xurri, jikkoy as gor, daxiratul xamdi mooy ndaxañteefu cant. Mooy koo xam ne loo ko defal ci lu baax rek dana ko yëg, dana la ci delloo cant, waaye du suul jëf. Loolu tam boo ko doon juutal, xanaa ma njëkk a juutal sax phrase bi ma jàll ni muy wa rabbul jamili fi'lu nat bi, daa mel ni indiwuma ko kii bi contraire safa jaaruma ko ci ginnaaw. Loolu soo ko doon def da ngay wax ne fi'lu nat bi jëfi nit ku baax dëgg-dëgg, maanaam rabbul jamili mooy defar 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 lu baax, lu mu fekk muy lu baax mu jiim ko yokk te bañ ko wàññi. Fi'lu nat bi jëfi tànneef daal, jëfi nit ku baax daal mooy rabbul jamil, mooy di defar lu baax, lu mu fekk mu baax mu fexe mu yokk te bañ ko wàññi. Loolu mooy boo ko juutalee. Lim ne washimatul xurri daxiratul xamdi nag soo koy juutal moom itam mooy nga wax ne daxiratul xamdi ndaxañteefu cant mooy denc ak cant ci sa biir te di ko jotal képp koo ko war a jotal. Loolu chimatul xurri mooy jikkoy as gor. As gor dëgg daal jikko mooy warta suul jëf, ku def lu baax war na ko caa sant. Waaw, su ko defee nag phrase bu ne ma juutal ko wax ko indi safaan bi, xañ na loolu day jël waxtu wu bari te jàpp naa ne danga ko man, xañ na danga ko man, moo tax du jar ñu koy def yëpp, mën nañoo wax rek ñu dem. Kon wa kasbu shukri, fàggu ak cant, istismaaru saada mooy sàkkoo meññulu ak texe. Sabab la ci sàkkoo meññulu ak texe mooy fàggu ak cant, mooy jamono bu nekk ngay jëflante nit ñi jëflante bu rafet bu tax nga jot seenu cant, ñu sant la gërëm la, neen loolu meññitum texe lay doon ci nit. Comme li yonent bi wax ci xadis ne bu ngeen yërëmee ñi ci suuf ki ci kaw yërëm leen, irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama, mooy boo dee jëflante nit ñi jëflante bu baax te jot seeni cant, loolu dana sabab saada yow ci yow, dana tax yàlla yow it xool la bët boobu. Moom lay wax ci saraa bi naan yaani anna man faala ma yushkaru alayhi jana samaru saada, koo xam ne day jëf loo xam ne des ko cay sant, loolu dana mel ne watt na meññetum texe. Kon wa kasbu shukri, fàggu ak cant, jëf lu tax nga am ay cant yu bàyyi ko ci nit ñi jëm si ci yow daal, istismaaru saada, sàkku meññetum texe la. Soo ko doon safaane it loolu ngay wax, da ngay wax rek ne istismaaru saadati, sàkkoo jot meññetum texe dëgg mi ngi juddoo ci kasbu shukri, ci fàggu ak cant, fexe ba jëf loo jotee cantu jaam yi ak cantuk sa boroom itam. Wa unwaanul karami, mu ne adresse mbaax, tabashirul bishri mooy mbigte, njëlbeenu mbigtem xar kanam. Tabashirul bishri mooy mbigte mi feeñ ci xar kanamu nit. Bu waxee tabashir nag day am sax ci lu dul nit, danañ wax sax tabashirul fakiha, mooy loo xam ne boo ne ko jàkk rek daal di koy sa zawq tàmbali koo ñoddi. Lu mel ni misaal fakiha bi wax, masalan nga daal di romb fruit, pomme wala orange wala banana, loo xam ne ba ci sa bët dalee rek yaa ngi tàmbali am zawqa bi, mel ni daa yaa ngi koy xemmim, wala ñam wu sopp la sa bët dal ci rek nga xemmim ko, wala sax nit. Fii nag nit la ci jublu, tabashirul bishri, nit koo xam ne boo ne ko jàkk xar kanamam rek yëg ci moom ne nit ku baax a ngi nii. Moo tax mu ne wa unwaanul karami, adresse mbaax dëgg, boo ne jàkk nit ki xar kanam rek daal ko cay gis. Wala moo tax mu ne tabashirul bishri la, mbégte ngay njëkk a yëg ci visage am, ci xar kanamam bi nga jàkkaarloog moom. Wastixmaalul mudaaraati, jëfandikoo mudaara. Mudaara mooy maslaa ak nit ñi, mooy ànd ak nit ci lu ko neex te fekk naqariwul yàlla. Mudaara boobu nee na nga di ko appliquer, di ko jëfandikoo, nee na yujibul musaafaat, maanaam yujibu day waral al musaafaatu, sellalante xarit. Dana tax kenn ku nekk xarit ga gëm ëmbal moroomam dëggu ci moom. Mudaara nag mooy ànd ak nit ki ci lu ko neex, léegi nit wala ci loo xam ne sawaroo ci wala su doon sa coobare rek loolu ñuru la, waaye nag comme neex na ko te soxla na la ci nga fekk si ko ci ngir bëgg lu ko neex moom, ginnaaw bàkkaar newu ca. Yooyu mooy may nit ki lu bari ci sa bopp, loolu dana tax moom it lu bari nga am ko ci moom.
Moo tax mu ne isticmaalul mudaara yujibul musaafaat, day waral sellalante xarit, day indi xarit gu dëggu. Soo ko doon juutal da ngay wax ni maanaam da ngay wax ne al musaafaatu mooy sellalante xarit bu dëggoo ci nit ki, yujibu isticmaalul mudaara, dana waral ci moom mu appliqué jéem a jëfandikoo mudaara ak ay xaritam. Musaafaat sellalante xarit bu fekkee nit ki dëggu na ci moom, muy ku sellal ay xaritoom diggante mi nit ñi, loolu yujibu isticmaalul mudaara, day waral ci moom mu nangu def ak ñoom mudaara. Wa aqdul mahabbati, fas ak cofeel, yaqtadi day sàkku an nusxa ak laabire. Nee na ki nga xam ne dangaa fas cofeel sa digganteeg moom tamit dëgg, loolu faaw war na la yóbbu ci nga mën di laabiranteeg moom, ndax da ngay jàpp ne maanaam mbigam sa mbig la, su siggee nga siggi, suñ ko kersaalee nga am kersa, ndax liñ koy tudd di la tudd. Kon aqdul mahabba bu amee ci diggante nit ko wax ne sama diggante ni dama cee fas cofeel ak mbëggeel, faaw loolu dana demaale ci sa digganteeg moom nusxa, li ñuy wax laabirante. Moo tax man yaqtadi day sàkku nag an nusxa ak laabire. Wa sidqul xadis, dëggu waxtaan, maanaam xilatul lisaan mooy takkaayal làmmiñ, xilya mooy takkaay, xilyatul lisaan takkaayal làmmiñ, dëgg mi ngi juddoo ci wax ju dëggu. Moo tax ma ne wa sidqul xadis, dëggu waxtaan, ngay wax ak nit te nga koy wax dëgg jamono bu nekk, loolu xilyatul lisaan mooy takkaayal làmmiñ. Ni nga xam ne nit day takk or baay jaaro ngir mu rafet ci jëmmam, taaral ko ci jëmmam, làmmiñ lii taaram mooy wax dëgg. Moo tax boo ko doon juutal da ngay naan xilyatul lisaani, takkaayul làmmiñ de ku ko bëgg a xam xamal ne sidqul xadis mooy dëggu waxtaan, mooy fexe ba loo wax muy dëgg. Wa fasaxatul mantiq, leeruk làmmiñ, mantiq boobu làmmiñ rek la ci jublu, làmmiñ wu set leer nañ. Sixrul albaabi mooy njabaru xel yi, nit bu amee fasaaxa dëgg day mel ne dafa njabar xoli nit ñi. Loolu boo ko juutalee loolu rek ngay wax sixrul albaab daal, njabaru xel yi dëgg day mel ne rek maanaam mën nga ne mooy fasaaxatul mantiq, am fasaaxa, làmmiñ wu set nga xam ne loo wax rek daanaka nit ñi téye ko. Wa sharakul hawa, fiirug bànneex, aafatul nufus yi mooy gàkku bakkan yi. Doomu aadama yi gàkk-gàkk yi nekk ci nufus yi muy razail yi, jikko yu ñaaw yi, day mel ne loolu mooy fiirug bànneex. Moo tax mu ne wa sharakul hawa, fiirug bànneex, aafatul nufus yi mooy gàkku bakkan yi. Waaw, kon bu bakkan tëskiyoo rek dana yóbbaale bànneex. Bànneex mën naa tege ci yoon, mën na bànneexu la neex yàlla te wàcc la neexu la bànneex ba dëppoo te ngërëmal yàlla. Soo ko doon juutali loolu ngay waxaat rek, afatul nufus, gàkku bakkan dëgg-dëgg nañ xam ne sharakul hawa mooy fiirug bànneex. Wa malalul xalaayiq, yokkatug mbindeef yi, seynul xalaayiq mooy ñaawu ay jikko. Malalul xalaayiq mooy yokkatug mbindeef yi, nit ñi saa bu ñu yokkatee ci kenn rek xamal ne kooku ay jikkoom rafetut. Moo tax ma ne loolu seynul xalaayiq mooy ñaawu ay jikko. Soo ko wëlbatee it loolu ngay wax, seynul xalaayiq ñaawu ay jikko daal foo ko fekk la muy jur du lenn lu malalul xalaayiq, yokkat gu nit ñi yokkat ca kooka, dàcc ci moom, taayal ci moom. Wa suu tamaxi, ñaawug bëggi yu bàyyi nu day faccanteeg alwaraxa sàmm. Nit ku bëgg ba ëpp nga mu sàmm ku lu jafe lay doon, mu sàmm lu jafe lay doon. Moo tax mu ne wa suu tamaxi, ñaaw bëggi yu bàyyi nu day soranteeg alwara ak sàmm. Soo ko doon juutal moom da nga ne alwara sàmm day yu bàyyi nu luy sore luy faccante naag suu tamax ñaawug bëggi. Waltizaamul xazaamati mooy takkoog dogu, xasmu mooy dogu, mooy pëstéef. Iltisaamul xasaama takkoog dogu nag, zimaamul salaamati mooy nosug mucc. Nee na nosug mucc mi ngi ci nga nekk ku dogu, waaw, ku takku ci looy def. Moo tax ma ne waltisaamul xasaamati takkoog dogu daal, zimaamu salaamati mooy nosug mucc. Kooku soo ko doon wëlbati yaa ngi wax ne simaamu salaamati nosug mucc day ku ko bëgg a xam mi ngi ci iltisaamul xasaama, mooy Taqoog li nga xam ne mooy xasmu, mooy takku. Bu dee azmu ci ayin nag mooy dogu, mooy pas-pas ak pëstéef ci wolof. Xam naa yegsi nañ suñu war a yëkkatee jotaay bi te leetar bi jeexul, waaye danañ ci delsi insha allahu taala. Waa kay, jërë ngeen.